Yoo xamante ni day daal di doy waar. Benn xale bu jigéen mu ngi Maroc, c'est une Sénégalaise, nekk ak borom këramam, ñuy sëy ba Yàlla may leen ñaari bant. Benn bant bi, bu ma juumul, am na 3 at, beneen bant bi liir la, mu ngi doog am 4 mois. Ay coow daal yu sew sewaan, xale bu góor bi démb jàpp xale bu jigéen bi, dóor ko ba kanam bi yëpp la yàq, daal di koy toj. Bu naa leen woon image yi, dama xamul nag image yi ndax TikTok après du ma andil problème, mais foog ma won leen. Xale bu jigéen bi nag, ba ma contacté, dafa toog ne way bëggul weer xale bu góor bi. Man ah, boo ko bëggut a weer nag, sa problème la, parce que yàgg nañu toog gis góor bu jàpp jabaram, rendi ko, daggati ko, sànni, làq ko, suul si kër, rawatina nekkoo Sénégal, yaa ngi Maroc. Comme def na la jëf ju mel nii, même bu dee sa jëkkër, yóbbu ko police, na police def liggéeyam. Buñ ko tëjee un mois wala 2 mois wala 3 mois, bu ñëwaatee buy baalu mu baalu, bu ngeen di sëyaat ngeen sëy, bu ngeen sëyut na sëy ba tas, nga wuti leneen. Parce que ba ñuy naan sëy, neewuñu nga takk jigéen nga jàpp ay kurpañ di dóor ba yàq kanam bi, rawatina jigéen boo xam ne amal na la doom boo xam ne 4 weer lay toll ba muy am doom, dañ ko césarienne. Góor bu yërëmatul, bul yërëm góor. Waaw, le mari, c'est un Sénégalais. Gis nga fii, Yàlla dëgg la bëgg. Yow jigéen bu la góor yërëmul, yow jigéen bul yërëm góor. Yow nga jóge Sénégal, nekk Maroc di góor-góorlu ak dëkk bu dëgër, Yàlla def nga gisanteeg benn xale bu góor, ngeen génn 2 weer, ngeen nobante. Sunu Borom mu ne da la bëgg def soxna, nga bañ a caaxaan, nga dugg ci sëy bi, nga woo sa yaay, sa yaay ne la dugal ci sëy bi, moo gën nekk Maroc. Maroc dafa jaxasoo. Diggante bi sax sa yaay génn àdduna, mu nekk ak yow, am ak yow doom, ngay toog di muñ ba doom bi am 3 at, nga continuer toog di muñ, mu ñëwaat amaat ak yow doom, ba jamono ji doom bi mu am mu ngi toll ci 4 weer, 4 mois. Ba ngay am doom, jaaraloo ko voie normale, da nga dem def césarienne ak nu mu métti. Kooku waroon doon sa jànk, sa lépp, moom mi góor, ndax bu doon xam naa ni bëggoon na dem douche kese, douche mu lekkoon màdd mu seere. Gis nga coono bu mu fay daj, rawatina nga ëmb 9 mois, rawatina jaaroo ko voie normale, nga ñëw ñu césarienne la. Kooku amul dara lu mu def lu dul yëkkati ay kurpañ dóor la ko ba xar sa kanam bi, ba sa bëñ yeeg sa yëpp bëgg rot. Loolu boo nee danga koy baal, ëllëg day jël paaka rendi la te yaa koy yëgu. Donc nag waxtaan nañu, convaincre naa ko, nee na dina ñëw si live bi. Audio na ma léegi, parce que dafa ma mujj audio sax ne Kali, li nga waxee dëgg, parce que ba ma woowee moom dafa ne noo garaawul, danga koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla baax na. Ma ne ko looloo leen di rey, looloo leen di yóbbu yowmal xiyaam. Man góor laa, mënoon naa ne jékki-jékki fi ne yërëm ko, Yàlla baax na, mais yooyu kenn du ko yërëm, muy ci man muy ci keneen. Jigéen moom, nga jàpp sa jabar, bu ngeen mënatul dem, bàyyi ko mu dem, nga dox sa dox. Mais lan mooy ndeyu jàpp sa jabar, jàpp R4 bi, dóor ko ba yàq bët bi? Pour quelle raison? Loolu dëgg du yoon. Donc nag dama koy bàyyi mu ñëw, ngeen nekk di tapoter live bi rek, moo leen yenn image yi. Aïssatou Machiavi, yow yaa ngi si team bi. Bu ma limul sa tur, xam nga ne mooy loolu, jarul nga naan bokk ma si team, dama la mere. Yéen ñëpp yéen a ngi si team bi. Donc gis ngeen xale bu jigéen bee nekk nii, gis ngeen bët bi nuñ ko def. Yàlla bu TikTok andi sunu kii sax, gis ngeen bët bi nu mu ko def, kurpañ kanam bi la daj. Gis ngeen xale bu jigéen bee nekk nii, mu ngi Maroc, jëkkër jee ko def nii, jëkkër jee ko def nii. Tapoter leen live bi, sinon mën nañ ci am tuuti problème, TikTok mën na mu restreindre ñu. Jëkkër jee ko def nii. Waa léegi sa jëkkër jàpp la, raayu la, fóonu la, defu la lu neex, dem ëmbal la ba nga am doom bu am 4 weer, ñu césarienne la. Amul sa jëkkër lu mu la def lu dul démb si guddi mu def la lii. Lii est-ce que lu ñuy baale la? Lii du lu ñuy baale, rawatina doom bi nga am 4 weer la toll. Donc mu ngi noonu, gis ngeen, du gis ngeen kanam bi yëpp la daaj. Góoru sénégalais moo tax jigéen ñu bari léegi bu ñuy sëy, sëy ak tubaab ak ay naar la ñu koy gënal, parce que yenn góoru sénégalais yi xaw ma dañoo amee rab. Parce que maa ngi dégg semaine passée rek Sénégal am na jëkkër bu fa rey jabaram ba daggati ko. Pour lan? Lu ko fi jar? Loolu Sénégal rek la des, dëkk boo xam ne dañuy ne dëkk jullit, ah, sa jabar, ah, nga def ko nii, jabar boo xam ne jamono ji mu ngi nàmpal xale bu am 4 weer, nga war ko yërëm. Doom bi césarienne, césarienne nga xam ne wéragul, amoo loo def di jël ay kurpañ ak lépp lu mu mënti def.
Waroo ko kurpañ. Wax dëgg fa Yàlla. Donc nag dina def demande, dina wax, te bu duggee fii dinañ wax turu jëkkër ji. Après ñu xool luñ ci def. Gis ngeen deret bi, deret bi, gis ngeen deret bee ngi nii, daf ko dóor. Gis ngeen deret beeg yépp. Xale bu jigéen ba mu demee hôpital ak lépp mu ngi nii. Ah, donc mu ngi noonu, c'est très dur. Donc mu ngi noonu. Ah, ba mu nekkee hôpital ak yépp mu ngi noonu. Donc nag ñu xool ko mu def demande, mu expliquer lan moo andi problème bi. Après ngeen dugg wax nuñ koy jàppalee daal, xool ñu taxaw ko quoi, parce que jamono ji mu ngi Maroc. Donc mu ngi noonu. Sista, bu dee yaa ngi en ligne. Waaw, soxna si, na nga def?
Allo Kali, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm, noo def?
Alhamdulilah. Yow laa doon wane léegi sa image yi noonu.
Dëgg la kay.
Waaw, bisimilah. Yow yaa ngi tudd Maroc bu ma juumul, yaa ma contacté, expliqué ma.
Kali, yaa ma convaincre pour ma yegg ci live bi, ma accepté ko juste pour yee sama yeneen moroomu jigéen yi aussi. Que balaa ñuy duggaat ci sëy aussi, nañuy xool bu baax góor bi ñuy duggal, parce que góor dafa lëndëm. Góor dafa lëndëm. Parce que
Léegi mën nga ñu wax waa ji fan ngeen xamante ak ñaataat ngeen def ak lan moo andi problème bi ba démb mu jàpp la, dóor la lii ba ngay bëgg a
Waa ji Maroc la ñu xamante. Dama nekkoon Sénégal di sëy. Bi ma divorcé foofu, ma sëy fa nag sëy bu metti, mu xaw ma traumatisé. Léegi sama yaay, yal na ko Yàlla yërëm, mu lijjanti paas. Comme sama tante mooy magam bu mu bokk, rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, mi ngi woon fii Maroc. Sama yaay ni ma da ngay dem Maroc nga changer air, parce que ki ma doon sëyal Sénégal aussi moo ma njëkk jël ci góor, moo ma njëkk takk, parce que man yarluwaat laa, sama turandoo moo ma yar, décédé na. Léegi bi ma takkee yóbbu ma ci këram, dañoo luwe woon fu ñuy wax benn tali Grand Dakar. Kooku daf ma daan toroxal, lu ne la ma daan def. Kooku ëmb naa ba am 8 mois, mu dóor ma are ma xëm. Pa bi ñu luwe woon moo woo sama yaay téléphone, sama yaay yóbbu ma hôpital Sami. Waa Sami ni dañ koy plainte. Ba nii may wax ak yow, bi may nekk Sénégal, bu mu jëlee samay doom, su ma demee seeti samay doom, day jël xale yi génn ak ñoom pour bañ ma gis samay doom. Su ma ñëwee fe bàyyee ba mu liggéey, ma seet si samay doom, yaayam danaan ma nee na bu fi xale yi jóge, maanaam ñu may tere samay doom man yi ma jur. Te pourtant lépp lu ma dund ak moom umpul woon yaayam. Situation yi dem ba dépassé ma, sama yaay ni ma da ngay génn Sénégal nga changé tuuti. Bi ma ñëwee ci dal ci sama tante, ma commencé liggéey ci benn restaurant. Moom ci restaurant boobu la ñu xamante. 2 weer la ma xam, mu ne sama jikko daf ko neex, dafa bëgg soxna. Ma ne ko man de dama jóge ci sëy bu metti boo xam ne daf ma xaw a traumatisé, daf ma xawuma sax, mais daf ma traumatisé de trop ba dama ragal góor. Waaw, parce que kooku lim ma def yëpp sax su ma koy wax fii laay fanaan. Lépp luy xeetu toroxal rek dund na ko ak man, lépp luy mettit rek teg na ma ko. Te man sama yaay dafa feebaroon, dafa amee woon diabète, ba pare dafa amee woon tension. Su ma ko waxee sama problème rek, sama yaay day ànd ak man di jooy, ba pare daf koy traumatiser, guddi gi yëpp du nelaw. Man aw ma woon xarit, sama yaay rek laa xam. Lu ma neex moo ko xam, lu ma naqari moo ko xam, sama yaay rek laa xam. Sama yaay ni ma da ngay paas nga génn Sénégal nga dem Maroc. Bi ma ñëwee, ma commencé ci restaurant bi, ay semaine ñu xamante. Mu ne ma sa jikko daf ma neex parce que dama gis ni liggéeykat nga et tout, te man dama bëgg jabar. Ma ne ko man dama jóge ci sëy bu metti, dama jóge ci sëy bu méttee méttee métti. Bu ma sañoon waxu sëy du ma ko muy jouru tam xarit, du ma ko fàtte jamais. Mu ne ma sa numéro yaay laa soxla. Ma jox ko sama numéro yaay, waxtaan ceeg sama yaay. Sama yaay ni ma ah, man de bu ma sañoon nga sëy parce que Maroc dafa metti, ba pare jigéen bu tukkee foog mu am wéeruwaay, ndax jigéen tukki dafa metti ci jigéen. Comme tukki nga nag, nga gis ku la fa bëgg, dangay daal di dem nga sëy. Mu waxtaan ak sama yaay ne dafa bëgg jabar. Fukki ta fanu tam xarit yi bëggu cee génn. Sama yaay ne ko yónnil say mbokk. Bi muy yónnee ay mbokkam, ay mbokkam 40 000 la ñu yóbbu. Biñ demee, sama yaay yëkkati ci 10 000 jox leen ci paas. Mi ngi ci kër dëgg, maa ngi ci kër fen. Sama yaay ni ma damaa bëgg nga sëy te Yàlla tax, ndax man sa yaay sëy laa xam. Ñuy dem di dem, magam boo xam ne dafa yor fii appartement ni dama bëggoon ngeen ñëw ñu dëkk ensemble. Ñu dëkk ak magam ensemble. Benn jour ñu toog ci terrasse bi di waxtaan, ci waxtaan bu ndaw rek mu wañ sama loxo bi ba sama loxo bi am problème. Dama yuuxu pour mu bàyyi ni mu wañee sama loxo bi, parce que discussion yu ndaw la ñu am. Ma daal di wàcc jiitu ko ci suuf, mu topp ma. Léegi mi ngi bañ ma wax mag ji lan la ma def, mais affaire yi choqué ma puisque c'était la première fois te sëy bu bees la woon. Mu jéggalu, baalu et tout. Ñuy continuer maak moom, di continuer maak moom, di continuer maak moom, ba Yàlla def ñu am tout tànk. Ñuy continuer vie boobu noonu. Yàlla def benn jour mu indil ma problème, la même chose ci xeex bii nii.
Léegi ni ma xojee, ma étouffé, yuuxu. Sénégalais yi dëkkoon première wàcc di fëgg, mu ne du ubbi buntu bi. Benn maire boo xam ne handicapé la, man maa ko suuluwe woon. Maire bi moo daw ubbil sama dëkkandoo yooyu, parce que ni ma xojee, sinon daf may rey. Dëkkandoo yi wàcc, mu toroxal paa bi ci boppam. Barki Seydina Muhammad, mu toroxal waa ji, ñàkk ko kersa. Waa ji bu dajeeg moom du ko nuyu. Ma woo sama yaay, expliqué ko, mais bugguma ko wax lépp puisque dafa nekkoon koo xam ne wérul woon, te soo ko waxee daf koy stressé, daf koy def problème. Sama yaay ni ma: muñal rek nga sëy, sëy neexul, benn sëy neexul, mënatoo fee muñ loo xam ne nii muñoo ko woon Sénégal gi nga nekk. Parce que waxuma lépp sama yaay, ndax mag la woon. Maag moom ñu continuer di sëy ci noonu, di sëy ci noonu. Sama yaay woo ko téléphone, ni ko: man de ba ma lay may sa doom, sama doom, c'était pour mu am wéeruwaay, mais pas pour nga koy toroxal. Ba pare bi ma lay may sama doom, dama ko sëyloo, ndax 40 000 la fi say mbokk indi, ma yëkkati 10 000 jox leen, ne leen paas leen ci. Xam ni kon laaju ma la dara, dama sëyloo sama doom. Mu jooy ni sama yaay loolu dootul am. Ñu dem ba ci biir, ba ma ëmb sama deuxième doom bi, mu changé. Des fois day guddee wàcc, des fois ay naar dañ koy woo ci téléphone am, des fois ay ñag woo ko ci téléphone am xaaju guddi bu ma tëddee. Kali, mu may teg ay problème, ay stress ba benn
Ay naar yu jigéen, ay
ay marocain yu jigéen. Su ma ne ko: yow ñii di la woo heure bi te nga yor jabar? Mu ne non, dañ ma jox seen CV, dama leen waroon wutal liggéey. Ma ne ko: yow attends, yow fi nga nekk yaay patron bi wala employé nga bay wutalaate liggéey? Mu ne dafa yem ci man, jox ma CV wam. Yaa ngi dégg? Ma ne ko mais naar yoo xam ne dañ lay message bay envoyé teg yow ay kër. Mu lay ba génn ci, comme maa ngi ëmb, ma ni garaawul. Ba pare nitu tension la. Kali, ñu dem ba teg ci ay fan, bu la Yàlla naree weer, mu ne ma da ngay dem nga jëndali xale bi lu mu lekk, parce que man tey damay guddee wàcc. Kali, ma ànd ak sama doom boobu, maa ngi ëmb ba diis, di doxantu, dajeeg moom mu ànd ak gelu ñagam ci sama kaw ëmb. Mu seen ma rek tiit. Ma ne ko amul problème, continuel nga dem dox li nga doon dem, parce que man fi mu ne nii sama bopp laa tal. Kali, mu may indil ay fitna.
Boobu yaa ngi ëmb?
Maa ngi ëmb ba diis.
Ba toll
Kali, mu may indil ay fitna, di ma indil ay fitna, di ma indil ay fitna, may stressé ci kër gi. Kali, ma dem ba sama tension bi li man waxtu bi ma accouché, waruma woon accouché waxtu boobu. Bi may accouché sama 8 mois jotagul. Yaa ngi dégg? Ba benn jour mu may indil problème fii ci kër gi, ci néeg bi, ay wax yu sew, ay détails. Xama rek Kali, du lépp la ñuy wax parce que ma tàmmuma di wax ci live.
Dooguma la, xam nga doomu aadama sa jàngoro boo ko waxut du faju. Te tey ñii di seetaan live bi ñu ngi déglu.
Kali, bi may accouché
Def na la jëf yi tey ba toj sa kanam gi. Après sénégalais dinaa leen yégal, ñoom ñu wax la sa xalaat. Man moom wax man tey da nga ma ne ay da nga koy suturaal, man en personne dama la ne kooku du ku ñuy suturaal.
Dëgg la.
Photo ma taf ko fii ak turam ak santam, sénégalais yëpp xam ne ku bon la, pour ëllëg bu ngeen tàggooy balaa muy dem si beneen jigéen di ko def comme nu mu la def, parce que góor mënul ñëw xam la, am ak yow ñaari doom, ñu césarienne la, nga ëmb ba diis, muy dem di def ji naka sudul noonu, nga am bébé bu 4 mois di nampal, césarienne wëragul, mu jàpp dóor la ba sa kanam bi toj. Loolu amul benn góor bu nekk si àdduna di ko cautionné. Donc yaay wax fulla gi ak fayda gi, ñu am fotom, turam ak santam, ñu wili pande ndeyam. Bu jaree ñi nekk Maroc, police nga dem mu tëj, na tëdd kaso. Bu ngeen bokkoon ndey ak bàyyi, na tëddi kaso. Waxuma la ak ana yow ana man nga koy jox sa bopp.
Bi may accouché sama doom ji ma boot.
Waaw.
Bi ma ëmbee ba am 8 mois, mu am ñag boo xam ne day message anteeg moom, ñuy wootante. Ma ne ko: ñag bi fan ngeen xamante? Mu ne ci bus bi la ñu xamante, dafa wàcc ñu bokk place. Ñag bi ne ko puusal ma toog, indi explication bu dul jeex. Kali, mujj gi ñag bi su wootee man maay décroché, mu may saaga, di ma indil problème. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kali, ma dem ba sama tension bi yéeg ba 20. Man bi may accouché waruma woon accouché date boobu. Ma toog ci kër gi di miir, su ma tuuree ndox deret laay saw. Barki salaatul fatiha, sama dëkkandoo bi ni ma: madame, jógal ma yóbbu la hôpital, parce que lii c'est pas normal. Ma ni ko garaawul, xëy na tension bi la ak sama stressé ak yooyu, ndax duma ko gis, duma ko dégg. Heure bu ne lay dugg, heure bu ko neex lay dugg si kër gi. Gisuma jëkkër, dégguma jëkkër. Ajjuma boobu fajar gi nelawuma ndax mettitu biir, su ma sawee deret laay saw. Bërsët bi mu tiit yóbbu ma hôpital. Dama dem ñu dugal ma directement réanimation, opéré ma, ni ma yow 5 minutes boo ko defoon sa kër da ngay faatu. Sama tension bi yéeg ba 22 ne du wàcc. Kali, def naa accouché naa, def 15 jours réanimation. Munuma la wax doom bu jigéen laa am wala doom bu góor laa am. Gisuma sama doom, moom ci boppam duma ko gis.
Non, bul jooy, continuer rek après. Waaw, bul jooy, continuer.
Kali, du ma ko gis. Ay Sénégalais yi doon liggéey ci clinique bi ñoo may toppatoo. Su ma bëggee am sama nouvelle doom, parce que boobu xale bi sonn nañu, rawale ko ci beneen clinique, dugal ko couveuse. Su ma bëggee jot sama doom wala ma am sama nouvelle doom, may xool benn Sénégalais bu ne ci clinique bi bu ñuy wax Assane. Ma ne ko: "Assane, wol ma diw." Mu laaj ma, ma laaj ko sama doom, parce que man mi ma jógee ci bañ ma opéré ba tey mënuma sama doom nii la mel. Assane ni ma: "Sa doom mi ngi ci jàmm, biñ koy dugal ci ambulance bi sax maa ko téye, dañ ko renvoyé ci beneen clinique bu am couveuse." Assane du ma ko dégg, du ma ko gis. Ma def ci réanimation bi 15 jours. Jour biñ ma indilee sama doom ci lañ ma libéré, ma commencé soulagé di féex. Kali, ñu libéré ma, 2 jours lañ ci teg ñu tàggee ma sama yaay. Kali, mënatuma dee sama bopp, sama loxo droite bi bañ, mënatul jug, sama rythme cardiaque bi, sama xol bi di battre lu metti. Daf may tiim naan ma: "Jugal nga téye say doom, jugal nga téye say doom, yow yaay forcé nga jug nga téye say doom." Waaye nag xëy na nattu la bu ko.
Gars yi, tapote leen live bi, s'il vous plaît. Xaaral tuuti, xaaral, xaaral, xaaral. Wax dëgg fa Yàlla, li muy dund metti na. Man sànq appel vidéo la ma woo, kanam bi yëpp dafa néewi, mënul sax gis. Te nii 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 nii, man dinaa ko forcer mu taal caméra am, jàkkaarloo ki yéen pour ñu mën ko taxaw. Yaayam dafa génn àdduna, moom moo nekk Maroc ak jëkkër ji, mais jëkkër ji daf ko jàpp démb, dóor ko fii yëpp, daf ko gàjji, xoj ko. Te am na nuñ koy bàyyee rek mën na ko sax rey. Te dafa amee doom bu amee 4 weer, te dañ ko césarienne. Donc ñun luñ koy mën a wax, nanu xool nuñ koy taxawoo. Suba bu xëyee mu mën a dem police, mu porte plainte. Ñun ñoo ko war a may courage boobu. Sinon buñ ko bàyyee ni mu wàcc live bi, après jëkkër ji mën na ko yëg, fekk ko si kër gi, dóor ko, rey ko. Après nag ñu ne c'est trop tard. Donc comme man def naa le tout ba mu ñëw si live bi, parce que si ngoon daf ma woo woo woo, fekk ma jàpp, mu benn message ne: "Kali, appelle-moi urgent." Ma woo ko, ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Sama jëkkër moo ma toroxal, moo ma def lii, moo ma def laa, mais andiwuma ko si yow pour weer ko, parce que moo jur samay doom, patti pata, waxu sénégalais." Ma ne ko: "Génnal si loolu. Sa jëkkër boo toogee fi di ko suturaal, suba bu jëlee paaka fajar rendi la, dañ lay suuli, moom mu continuer di dund, tëdd 5 ans, 10 ans, ainsi de suite." Gis nañu Sénégal semaine passée ay nit yu rey seen jabar, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Si noonu mu ne: "Kali, non non, naa ko bàyyi ak Yàlla." Ma ne: "Doo ko bàyyi ak Yàlla. Boo ko bëggee bàyyi ak Yàlla, sa problème la." Man xam nga, comme sama direct rek, nit du la def nii, jàpp la nii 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 nii. Jigéen foog ngeen tapoter moom leen image yi. Kanam bi nii la mel, kanam gi, kanam gée ngi nii. Bu taaloon léegi caméra bi, bët bi dem na ba suul, munul gis. Vidéo la mu woo sànq, ma koy xool nii. Gis ngeen, gis ngeen toj-toj yi, gis ngeen li yëpp deret la, kanam bi yëpp, bët bee ngi ni dafa dem ba suulu. Si koo xam ne mu ngi nàmpal bébé bu am 4 weer, koo xam ne dañ ko césarienne, jigéen bu ñu césarienne mu ngi war a feebar, jëkkër war a ñëw jël fóot fóot, war a jël sax togg togg, war a jël paase paase, amoo loo def lu dul jàpp sa jabar bi toog sa kër, muñal la di sëy, yow nga génn ci biti def naka sudul noonu, ngay jàpp ay arrêt, ay boulon. Kii du ku ñuy yërëm. Moom dina ma jox photo jëkkër ji fii tey, ñu taf jëkkër ji, wax turam, wax santam ak lu ko mënti def. Même bu ko jëkkër ji fekkoon ci kaw góor, waru ko def nii. Na ko fase mu dem, na ko fase mu dem. Mënoo jógee Sénégal nekk Maroc, de un Maroc dund bi neexul, nga jàpp jigéen dóor ko foofu ba kanam bi def nii. Moom mu ngi néegi ak doom yi, yéen a ngi dégg doom bee ngi jooy. Jëkkër ji fu mu ne ni nekk fa, doxaani na. Moom doom yéegi noonu di ko tànqal. Xale bu am 3 at mooy wax foofu ak xale bu am 4 mois. Moom mu ngi dund stress, mu ngi dund dee. Jëkkër ji doxi soxlaam, di dem si ay ñag ak ay naar ak léegi kooku war nañ ko baal. Dañu koy taf, tudd turam. Suba nga xëy nga dem police, nga porter plainte, dinañu xool nuñ la taxawoo fii, ubbi la fi kañut lu waaye am, dimbali la, dimbali la, ñu jàppale la. Bu paree, bu naree ñibbi Sénégal, nga ñibbi sa kër mbokk ba Yàlla may la wér, may la jàmm. Looluy dëgg. On est là pour te soutenir, mais nag ndimbal na sa fekk loxoy borom. Jëlal sa photo jëkkër bi, yónnee ma ko WhatsApp, jox ma turam, jox ma santam, ñu taf ndeyam fii. Sénégal yëpp ànd nañ ci loolu, parce que am na lu ñuy baal ak lu ñu dul baal. Waaw, góor bu dem bay def jabaram ni moom du góor bu ñu war a baale. Waaw, góor laa, mais lii doo ko baale.
Si jigéen buy nàmpal, ah, jigéen buy nàmpal, kii dina tal nàmpal doom bu am 4 weer? Si jigéen buy nàmpal, jigéen buy nàmpal nga war a jëndi Coca Cola jox ko, war a jënd ji ay banaane jox ko, war a jënd ay raisin jox ko pour muy am ay suux ak kenn xamul. Yow nga jàpp ko, dóor ko. Am nay Sénégalais nekk Maroc, dinañu xool nu ñu taxawoo sa numéro, nga dem police. Bu jaaree nañ ko tëj, nañ ko tëj. Bu dawee dinañ ko recherche, bu ñëwee Sénégal dinañ ko tëj. Kii fu mu ne nii dafa sax soxla ndimbal. Ah, deret beeg yépp a ngi wala gaan, lii yépp deret la, lii yépp deret ci suuf. Ba pare dóoru ko ci kër gi, ci biti la ko fekk, dóor ko ci kanamu ay naar, toj kanam gi, jàpp lu ne la ko def. Donc mu ngi noonu, ubbil sa micro, boo bësee rek mu ubbeeku, comme ça nga eggali nga wax ñu. Waaw.
Kali, pour ma, parce que sama xol neexul, pour ma gaawal wax bi daal.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Démb li indi coow li, parce que bu xëyee 7 heures du matin, bu ma ko gisee minuit la, 1 heure du matin, te dama yor ay xale, wéruma, nitu tension laa, ba pare dama jógee ci opération, effort yu bari dañ ma koy tere. Bu ma ko gisee minuit la wala 1 heure du matin, te 7 heures du matin lay génn, maay des ak xale yi, maay fóot, maay def lépp ci man kese. Chaque jour ma ko koy répété ni ko: yow, est-ce que dooy teel a wàcc nga may dimbali ci xale yi? Parce que man yenn effort yu metti yi dañ ma koy tere. Parce que même sama tension bi, bi mu fi yéegee ba 22, pour mu wàcc tout à fait un problème. Naar yi def nañ lu ne, mujj gi dañ ma doon wax: madame, dalalal sa xel bi, parce que stress bi moo la def noonu, moo tax sa tension bi nanguwul wàcc. Del teel a ñëw ngay tee xale yi. Saa yi ma ko waxee day indi problème fii, saaga, def lu ko neex. Ma dem waxtaan ceeg koo xam ni dama ko magoo fii sama bopp. Saa yi ma amee problème damay dem ma expliquer ko. Démb ma dem expliquer waat ko ko, mu ne ma dangay waxtaanaat ak moom parce que lii c'est trop. Mu ne ma lii c'est trop, dafa ëpp li muy dund ak yow, parce que li nga koy seetaan peut-être moo tax muy gën a abuser di def li muy def. Ma ne ko mais nit mënoo dëkk ci coow, mënoo dëkk ci xuloo. Dëkku jàmbur laa nekk, aw ma fi mbokk, aw ma fi mag, aw ma fi kenn ku ma fi défendre. Man seul la ak samay doom. Diku dama koy seetaan te moom góor la, munuma saa yi ma waxee mu indil ma problème wala mu indil ma coow. Ma ñibbisi, mu yegg si ay minuit boobu, sama doom ju ndaw ji reeragul parce que yoruma lu ma ko jox mu reer. Wax dëgg dëgg moo neex Yàlla. Ma koy xaar ba minuit mu ñëw, boobu xale bi xiif na ba toog di ko xaar. Comme ñëw na, fatt naa, mënatuma noyyi ci néeg bi, xat naa, sama xol naqari na. Ma jël sama caabi pour génn ci biti, toog ci suuf ba féex. Mu ne ma tegal sama caabi, ma teg caabi, mu jël sama caabi man. Mu profité ubbi buntu bi, jiitu ma ci suuf. Dama wàcc rek mu daw, man xaw ma lan la ma dóor, ni ma tey rek laay saaga ma saaga bu ñaaw. Man awma ci lu dul man sama dëkkandoo bi ñuy bu dëkk fii à côté laa gis mu may: madame, réveille-toi. Naar yi naan ko danga koy tourner comme ça mu mën a respirer. Man xaw ma dama xëm, xaw ma lan moo ma dal. Ci laa ximmali ko, gis deret bi foofu, sama yére bi ma soloon yàqu. Ma yéeg comme liir bu ndaw laa yor, sama doom jee ngi ci kaw di jooy, keneen ki jaxasoo na, xale la, xamul histoire, nit ñi fii, coow li fii. Ma yéeg, boobu laa ko gëj a gis ba nii may wax ak yow. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, boobu laa ko gëj a gis. Du téléphone, du message, du woote. Sama meewu biberon fekk doom mu jeex démb, sama dëkkandoo bi moo ko dem jëndal UHD ci bébé, xam ni teel na ci moom, buy jar 10 dirham xaw ma 11 dirham. Ma ne ko lii day metti biiram, dafa teel ci moom. Man mu ne ma mais mu nàmp moo gën muy jooy guddi gi yépp. Billahi, Yàlla mooy sama seede. Mais comme mënuma xuus nag parce que.
Non, arrêtel naan mënuma xuus. Yow exactement loo ko def?
Yàlla mooy sama seede, nee naa la defuma ko dara. Maanaam guddee gi muy ñëw, xëy na lay bañ ma reproché ko ko. Maanaam nit ku ñëkk, nit kuy def di def nga koy seetaan, muy def nga koy seetaan, finalement moom mooy rebelle, moom mooy doon rebelle sa kaw, parce que peut-être day bëgg nga wax, ndax patt wax la. Mi ngi dem ba heure bu ko neex, néew ma ko foo nekkoon, lu tax nga guddee wàcc. Ba ci ki nga xam ne moom laa magoo, su ma demee di ko ko kalaame, danaan ma yow yaay wax, noppi gi nga noppi moo tax muy continuer di def lu ko neex. Ma ne ko loo xam ne dangay wax du saafarawu, mais dangay noppi nga noppal sa bopp, parce que koy waxal muy mel ni day def maa tey, mais danga koy seetaan. Kuy dem di dem ba xamatoo foo jëm, boo mbëkkee miir bi di nga wàññeeku. Mu ne ma mais yow lay indil feebar.
Ndax bu dul dara, yaa ngi toog di ko sëyal, téye ay doomam. Su la bëggatul, na la libéré, na la libéré. Bi mu ñëwee ay minuit boobu, sama xol moo neexul parce que dama xat naa ci néeg bi, fatt naa, mënatuma nooyi, ndax boobu li ne sama dënn bi ma war ko wax, war ko génne, dafa bëri. Ma préféré wàcc jël air ba sama xel dal, ma yéeg. Dama jël caabi, mu ne ma tegal sama caabi pour ubbi buntu appartement bi. Ma teg caabi, mu jël sama caabi man, ndax caabi ñaar na. Mu profité jiitu wàcc ma xaar ma ci suuf. Kali, dama wàcc, balaa maa jéggi tali bi laa dégg ku naan din tey rek daf ma saaga saaga bu ñaaw, te sama yaay jiwu ko loolu ak fi may dóoree benn la.
Ci biti la la ko defee?
Ci mbedd bi, naar yëpp wër ñu. Billaahi.
Mais jamono Lu tax police ñëwul?
Aw ma lu dul sama dëkkandoo bi. Sama dëkkandoo bi, benn Sénégalais laay dégg mu naa: "Madame, arrêtel, bàyyi li ngay def." Naar yi ne ko tourné ko. Ci lañ ma tourné ba ma dal. Man xaw ma dama xam, xaw ma parce que daal, mais segam deewuma, alhamdulillah.
Ok.
Maa ngi sant Yàlla.
Léegi dugal sa WhatsApp, jëlal photom, yónnee ma ko sa WhatsApp. En attendant, turam, wax ñu nu mu tudd. Bu dee tamit yaa ngi koy nopp ba léegi, yaa ngi koy bëgg, ñun mën nañ la seetaan nga nobanteeg moom, ñu suba bu la rayee ñu suul ko.
Kali bu ma bel, mais foo jur ay doom da ngay rus suba say doom romb ñu naan seen papa moo fi defoon lii seen yaay. Mu doon ci samay doom way bu leen di traumatisé.
Léegi yow Xaaral tuuti.
Ay doom yu góor laa.
Loolu moo tardel Sénégal. Yaa ngi xalaat say doom. Say doom tey bu ñu gisee seen papa defoon na nii seen yaay, say doom bu ñu góorgóorloo ëllëg du ñu jël 1 euro jox ko seen papa. Yow la ñuy dimbali. Tey lii fan la sa doom yi doon rusee si yow? Mooy say doom gis nañ la ngay jaay sa bopp. Seen papa ne leen seen yaay dama ko fase, da doon jaay boppam wala benn chance ci góor. Mais seen doom taxaw ëllëg gis ne ay jamono de seen yaay ëmboon na jur doom am 4 weer, ñu césarienne ko, seen papa jàpp dóor ba yàq kanam nga. Doom yooyu fa la ñuy jaar mere seen baay ba abadan daay. Man dimbali sa bopp. Ndimbal nag na fa fekk loxoy borom. Li ñuy def nii, yow la ñu bëgg dimbali. Boo ko suturaalee, Olof Njaay am na lu mu wax de: magum jëmm lu ñu ko teg mu nangu ko day dagan. Lu ñu lay teg nii, boo ko nangoo, sunu borom nii lay def, yoonam du nekk si yow. Boo ko nanguwut nag, Yàlla jox la dëgg. Boo bëggee nekk complice am, dañ lay seetaan, Yàlla di la seetaan. Suba mu xëy jël paaka mburu rendi la, ñu suuli la, mu takki keneen. Parce que li avertissement la. Yaa ngi ëmb, jaar doom ci césarienne, doom bu am mu jàpp la. Xanaa moom day màndi, day màndi, day tox. Wuyu ñu sister.
Naam.
Dafay màndi, day naan sàngara wala day tox yàmba?
Ah, musu ko def sama kanam de.
Léegi yow da nga ko bëgg a suturaal, da nga ko nopp ba léegi.
Kali, jigéen bu ne boo sañoon boo sëyee góor, doom doxul seen diggante, boobu nga koy gëj a gis. Yombal xiyaam ci ngoon sax, boo sañoon du ngeen daje. Mais foo jur ay doom yu góor, day doon way boo xam ne du fay. Suba mën nañ ko xasee samay doom, wala suba seen papa moo fi toroxaloon seen yaay. Man am naa gàccee sax génn ci mbedd bi ànd ak samay doom, ñu may xool, di xool samay doom bëtu seen papa moo fi def lii seen yaay. Wallahi laazim.
Gis nga, ñëpp a ngi lay mere de. Sénégalais yi ñëpp a ngi lay mere ndax sa waxu dof yi. Li ngay wax nii waxu dof la de. Dam la ne sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Bëgg nga ko lool, mais sa bopp moo ko la gënal. Moom bu la bëggoon du la def nii, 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 du la ko def. Ani nga nii, nii, nii. Góor bu la nopp du la def lii. Yaa wax fii sànq mu ngi topp ay ñag ak ay Marocain, c'est parce que bëggu la. Lii confirmé ne la bëggu la. Dóor la ba newil sa kanam si sa jëkkër, nga am doom bu am 4 weer di namp, ñu jaaral la césarienne. Kii bu la bëggoon du la def lii. Góor laa, góor bu la bëggee loxom du jóg dal si yow. Bu ngeen xulooyee xuloo tàng, day génn kër gi dem yoonam. Loolu mooy kooku bëgg na la. Kii bëggu la. Yaa fi wax ne que da ngay toog ba xaaju guddi, ay ñag di ko woo, ay naar ak di ko woo. Nee naa la sa jour a ngi ñëw, da lay xëy da lay faat. Sa kanam gi nu mu ko def nii, du da nga bëgg am beneen, am nga si góor si, xaaral di am ci droite.
Loolu nga bëgg. Nit nag da ngay neex a dimbali, da ngay neex a jàppale. Bu dee da nga tiit, ñun on est là pour te soutenir. Nga wax de un fan nga nekk ci Maroc. Ñun dinañu xool, dinañu ubbi léegi benn cagnotte, même bu dee wéer bu dee am 100 dërëm, 10 dërëm, ñu xool buñ la jàppalee boo ko porté plainte. Bu dee da ngay ñibbi Sénégal, nga paas billet nga ñibbi Sénégal, nga ñibbi sa bopp la, Yàlla di la dimbali. Bu dee tamit yaa ngi ci Maroc, bu dee am na ñoo xam ne mën nañ la héberger en attendant nga am loo fay par weer lu ne dara, ñu taxaw la fii. Mais kii boo desee moom da lay rey, parce que bu la bëggoon du def li mu def démb, mu dóor la démb ba léegi woowu la, waxut ak yow, parce que dafa daw, parce que xalaat na ni police dina ñëw ci kër gi seet ko. Loolu moo tax mu daw. Bu dee nag guerrière nga, toogal ci kër gi di ko sëyal, suba mu ñëw nga ubbi sa mbarka njaay bi ne ko am, mu dóor 6 mois mu ñëwaat rayaat la benn yoon. Boobaa yow la de, yaay xool nag, yaay choisir. Yow laa bëgg nga xool. Waaw, nañu wante dëgg rek, parce que yenn ñàkk jom yi tamit je comprends pas. Man sama bopp moo ma gënal koy gis. Jigéen nga bëgg nga ko lool, mais ni mu la def moom, ah bah oui, dëgg.
Kali, c'est loin de ñàkk jom, du ñàkk jom sax, mais vu que dama jógee ci feebar, commencé gu ma liggéey, fan laa jëm ak samay doom? Bu fekkoon man ak man kese la, kenn waxatu ko. Mais après fii, kan moo la fiy fat ak say doom, ak kan moo la fiy héberger di jël ni mi ngi jël en charge yow ak say doom?
Ba nga ñibbi Sénégal wala bëggoon ñibbi Sénégal?
Si, bëgg naa ñibbi.
Ba nga ñibbi Sénégal, buñ la taxawoon nga am billet, di nga ñibbi Sénégal?
Bien sûr.
Say mbokk ñu ngi Sénégal?
Samay mbokk waa.